Ne mooy élection législative 2024. Dégg ngeen kàddu yi Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, waaye it bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Moom nag neen xëccoowul benn yoon place, ndax gëm na ni ñi nekk ci kanamam sax ñu ko ëpp xam-xam, ndax moom gëm na ni aussi ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk ci kanam am nañu xam-xam goo xamante ne mën nañ koo téewee Assemblée nationale, mën nañ koo convaincre la population sénégalaise. Ba tax moom nee na 11e position bi mu nekk sax, moom xëccoowu ci, defu ci dara, parce que dafa xam ni Sénégal moo ko ñor, moom Bougane Gueye Dany.
Encore une fois, Ndeye, tey mooy li may wax sànq rek. Xam nga, le discours de Bougane, c'est différent ak yi nga xam ne moom lañ daan faral di gis. Et je me dis que ne prise de conscience léeg-léeg day baax ci nit. Parce que nit ki am nga fenn fooy toll sa dundkat, il va falloir que nga def autosaisie. Autosaisie bi mooy lan? Nga xoolaat sa bopp, jàngataat say gestes, jàngataat ni nga xam ne noonu ngay waxee. Te encore une fois, il s'est rendu compte que ne am na prise de conscience que ne nekkatuñ ci période boo xam ne ci campagne électorale lañ nekk. Loolu di benn. Et la seconde, le discours du président de la République, sànq maa ngi koy wax. Tey ji on voit toujours un Diomaye boo xam ne un Diomaye responsable. Parce que nee na lii la ñuy xaar ci président de la République. Te je me dis que ne nag biñ ko fi tegee ba tey, gisuñu mu tegg tànkam ci yoon bi nga xam ne fa la ko teg. Te gëmuñu ne aussi sax ne dina ko fa teggi. Ndax le président de la République am na benn yar boo xam ne tey ji bu ko neexoon mu ne man maay président de la République, di ko def comme ni ko ñeneen ni ñu ko doon defee, nan lu ma neex laay def ci réew mi te dara du ko ci fekk. Te effectivement loolu la ñu amoon tendance di ko gis. Kon tey ji bu fekkee ne changement boobu am na, ñëpp di ko rafetlu, c'est à féliciter. Te dañ koy encourager bu baax a baax, moom le président Diomaye. Et aussi Bougane mu ngi naan y a plusieurs incidents yoo xam ne ñu ngi ko koy signaler ci li nga xam ne mu moo nekk les bureaux de vote. Te moom, mais moom li mu wax mooy carte yi nga xam ne day manqué. Donc au fil du temps, au fur et à mesure que ne vote yi di am, bulletin yi day wàññeeku. Peut-être nag yow, le temps que ngay génn ci bureau de vote ba keneen di dugg, dina fekk ñu renforcer la table.
Non, dañ koy renforcer parce que.
Donc moom loolu daal laa ko gis mu ne signalé dañ ko comme incident. Kon je me dis que ne vote yi ñu ngi dem normalement. Mohamed Diouf léegi léegi mu ngi wax, nee na moom bulletin de vote yi mu gis, amul benn ci bulletin de vote boo xam ne am na ñagas-ñagas mbaa amul lëndëm comme floutage bi nga xam ne moom la ñuy signalé sànq, que ne gis na ko ci au point que nit ki mënta xàmme bulletin bi nga xam ne moom lay jël.
Mais Mamadou,
Kon donc kenn ku ci nekk damay jàpp ne da ngay wax pour wax rek.
Ban région la nekk? Parce que loolu Tivaouane lañ ñu ko signalé.
Donc Mohamed, mu fekkee ne mën nga revenir ci ban région nga nekk, comme ça on saura.
Ban région,
Mohamed Diouf. Parce que moom mi ngi naan amul dara loo xam ne gis na ko ci loo xam ne lu leerul la ci li nga xam ne moo nekk par rapport ak bulletin.
En tout cas waa Pastef bu Tivaouane ak waa PUR bu Tivaouane ñu ngi réclamer loolu. Donc mën na am ni ci côté boobu dong la, mais nag luñ ci mën a am ba mun ci am ci moom kay ay kàddu yi ba ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany tey dañ ko rafetlu bu baax, dañ ko magnifier, parce que tamit Bougane mu wax ba pare te santiwul xeer kenn lu dul convaincre jeunesse am, lu dul rek ñaaxaat le président am, daal di ko waxaat la ni ko am nga chance am opposition mu mel nii, daal di waxaat ki nga xamante mooy le premier ministre ni ko discours bu mel nii ni le président ci la ñuy xaar ci yow, dellu si waat ci 11e position bi mu nekk, ni moom bañu ko benn yoon, ñaawlu ko benn yoon, yewul yàbbi benn yoon ci 11e position bi mu ne, parce que xam na ni am na ñu nekk ci kanamam ñoo xamante ni mën nañoo doxal te dinañ doxal, incha Allahu rabbi. Donc Bougane nee na aussi fii ak 18 heures yaakaar na ni dinañu clôturer vote yi, jublu ci wàllum wàññi gi. Nee na nag fii ak 20 heures moom jàpp na ni lépp dina leer, te ñu nit noonu lañu ko daal di jàppee. Donc it daañu àddu jëm ci élection législative. Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, moom nee na tout ce qui déroule comme prévu et dans le calme, la sérénité et la discipline. Maanaam képp koo xamante ni rek wala sax moom mi ngi waxoon ni ñi nga xamante ne tey ñoo doon salfaañi élection yeeg yooyu ba ñu jot ci teg loxo. Amoon na ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko, mais nag tey dellu si waat na moom Jean Baptiste di wax ni lépp lu ñu programmé woon noonu la jaaree yoon, maanaam ci li ñu waxoon ci wàllum sécurité bi yeeg lépp jël nañ ko ba mu mat, waaye tamit ni ñu xalaatee ni noonu la doon demee, demeewul noonu. Nee na lépp amee na ci calme, ci sérénité ak ci discipline.
Dafa def li ko war. Même si bu fekkee ne on a jugé qu'il a un peu réagi un peu trop tard, parce que gis nañ loo xam ne ay attaques au convoi jàmbur dès le début. Donc il y avait juste des communiqués sans application yoo xam ne jot na génn, mais je me dis que ne la fin justifie les moyens. Donc tey ji jaroon na ko.
À ce que ñu téye ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a salfaaje li nga xam ne moo nekk campagne électorale bi, daal di koy yàq ba nga xam ne amaana dañuy xel ñaar di laam-laamee ndax élection dina am waaw wala déet. Waaye lu mu ci mënti am, kenn ku ci nekk cër ba nga xam ne moom nga am ci réew mi, na nga ko jëfee, mate ko ba mu mat sëkk, ndax loolu ça va éviter à ce que bu responsabilité partagé woo, kenn ku ci nekk jël ci li nga moom, ba tey ji bu acte amee wala dara am, nañu xam ne yow mi kat jël nga sa responsabilité, mais aussi def nga la nga xam ne moom moo ca war. Ne asu ne woon naa la, lu mu guddi guddi, oto bu li mu daw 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 daw, bu yeggee fa mu jëm dina taxaw, maanaam bus bi terminus lay mujjee. Donc lépp ci élection yi, lu mu yàgg yàgg yàgg, 18 heures dañuy tëj urne yi, 19 heures ñu ko 18 heures, 18 heures 30, 19 heures ñu commencé décompte yi, amaana sax balaa 20 heures ñu daal di joxe li nga xam ne moo nekk les résultats. Lépp nag, lépp riir bi li mu doon métti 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 yëpp, luñ ci jublu woon ca yàq ak ca defar, képp ku ci nekk ak sa intention ba nga ci jëloon. Bu fekkee da nga jëloon intention yàq, tey ji élection am na, nit ñaa ngay voté ci te résultat dina génn, dina am ñu gagné, dina am ñu perte. Et je me dis que ne mbir mi loolu la. Kon donc tey jii ban chance lay am ngay yàq, ban chance lay am ngay jàppale ki nga xam ne yow xam nga ne kii nekkul ci dëkk, ban chance lay am tey jii ngay yàqal ñi nga xam ne yow ils n'ont rien à voir à la politique? Butiku jàmbur yi ñu yàq, loxo jàmbur yi ñu dagg, tànku jàmbur yi ñu dagg, ñu yàqal ñëpp ci lan? Ci politique, ci loo xam ne yow nga bëgg ko nga bañ ko it day am. Même si bu fekkee ne amu ñàkk ci pexe, du nekk li lay gënal, terewul ne élection am na te ñu ngi ne nit ñaa ngi ne di dem di voter. Kon am na yenn yoo xam ne bu la ko dara jaral ci àdduna, bu fekkee ne yow ci ne ni dans l'opposition ni au pouvoir, mel ni ab, comment dire, mel ni ku nekk société civile, terewul di nga voter ji. Lépp rek, résultat yëpp, quoi que l'on soit, dina génn, te bu génnee Sénégal moo koy bokk. Kon donc nañuy aspirer à des choses yoo xam ne ça reste positif, nañuy aspirer à chaque fois à des choses yoo xam ne ça aspire au développement du Sénégal, ça aspire à l'intérêt général de la population sénégalaise, parce que li may wax rek saa su nekk, c'est le Sénégal qui gagne. Kon nañu xool tout le temps li nga xam ne moo nekk mooy li amal Sénégal intérêt, comme par exemple le cas de Saint-Louis, le cas de Bakel, le cas de feneen ak feneen, le cas de Koungheul. Tey jii lépp élection am na. Bu fekkee ni ñeneen ñi dañoo aspirer woon à ce que élection bañ a am, élection am na, dañuy voter, ñi dañuy gagner, ñi dañuy perte. Dañuy am assemblée nationale, dañuy am ay députés et le travail continue. C'est ça le plus important, Ndeye.
C'est ça le plus important. Dañuy àddu it jëm ci Madiambal Diagne, ab information boo xam ne daal dina woon na ko génnee moom Madiambal Diagne, te ki nga xam ne mooy correspondant de France 24 daal di ni pas honte à son âge, daal di génn démentir ko. Moom nag propos yi nga xamante ne moom Madiambal Diagne daal di woon na ko génnee, tuumal le président fee ca France, waaye it ci li nga xam ne mooy liste yi nga xam ne dañ doon wax sànq daan dafa manqué fee ca France. Moom Madiambal Diagne daal dina ko bind ba ki nga xamante ne mooy wuyoo ci turu mu xëyri, moom tur bi laay wër nii, ana tur bi? Ndaw daal la sant, maa ngi ko liir léegi. Moom moo ko génn démentir ni ko nag yow mag bu toll ni yow rusoo sax di génne ay information yi nga xamante ni c'est pas palpable, ay information yi nga xamante ni wérul. Moom Madiambal Diagne dafa publier wax ni bulletin yi nga xamante ne moom la ñu soxla fee ca France dafa daal di manqué.
Ndeye, moo tax ma ne la, xam nga nit ki bu fekkee ne tu fais une déclaration, parce que nit ñi aussi ñu ngi ci bureau de vote yi, am nañu ay superviseurs, nos confrères ak consoeurs ñu ngi ci sur le terrain. Donc y a certaines de ces choses yi nga xam ne jarul sax di wax. Tey ji bu fekkee ne da nga ne ay, par exemple comme li Jean Paul Dias wax sànq, des bulletins yoo xam ne dañ ko dëpp, jël ay papier blanc taf ko ci. Donc loolu yëpp ça reste des détails. Donc bu fekkee ne xam nga fi ngay muccee, njëkkee ko. Donc moo ëpp sens. Tey ji ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk sur le terrain, am na certaines informations yoo xam ne ñu ngi koy jot. Y a certaines de ces choses yoo xam ne nit ñi dañuy wax pour wax rek, or que ne loolu amul ci benn bureau de vote. Donc ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Nañu def li nga xam ne moom mooy li war ci élection yi. Kenn ku ci nekk dem ñibbi sa kër.
Da kiiwul ci loolu de. Ba pare dafa génne benn discours boo xam ne le président Diomaye Diakhar Faye moo ko amaloon depuis mars, mu daal di ko jël ci élection yi la ko le président waxee. Loolu aussi Madiambal Diagne daal dina ko def ci ab vidéo boo xamante ni da koo jël vidéo le président Diomaye, mars la woon, mu daal di ko jël indiwaat ko ci li nga xamante ni mooy élection yi, ni ci élection yi la ko le président wax. Loolee nag nekk ay information yi nga xamante ni Oumou Khayri mi ngi nekk di daw. Madiambal Diagne sèchement démenti par le correspondant de France 24, pas honte à ton âge.
Ndeye, mooy li ma lay wax rek, gis nga élection yi, hormis territoire sénégalais bi, le monde extérieur Ñëpp dañoo bàyyi benn xel bi ci li nga xam ne moo nekk élection législative yu Sénégal yi. Parce que xam nga lan la, Sénégalais nekk, Sénégal nekk na réew moo xam ne tey jii peut-être nous Sénégalais ñoo xamul chance bi ñu Yàlla may, wala ñoo xamul li nga xam ne am nañ ko ci biir Sénégal gi. Ñun am nañ ay mag ñu baax, am nañ ay nit ñu baax, am nañ ay homme politique yoo xam ne, quoi qu'on puisse dire, ci langue politique bi amul fenn foo xam ne dañuy dem rus faa taxaw.
Voilà, c'est Elimane Ndao. Elimane Ndao, correspondant bu France 24, moo ko démentir. Elimane Ndao.
Donc mooy li may wax sànq rek, y a certaines de ces choses yoo xam ne nit ki bu ko waxee, du ma ne la carrément sur le coup amul, mais dama lay mën ne le bénéfice du doute. Parce que xam nga yow, nit day wax yenn yi nga xam ne que ne carrément li ngay wax ni ça n'a pas de fondement. Amul fenn foo xam ne dafay taxaw. Encore une fois, c'est Madiambal Diagne qui sort. Madiambal Diagne, bu fekkee ne moom il a perturbé avant campagne, pendant campagne, tey jii mu ñëw ba jour élection présidentielle, gis nga Madiambal Diagne, xam nga lan la?
Oui, tey mu neex.
Madiambal, un peu de respect pour les Sénégalais. Parce que tey jii bu fekkee ne moom dane bulletin yi dafa manqué, dañoo jël bulletin bi dañ ko manqué wala lii wala lële, nee naa la la direction générale de ces élections, fépp fu Sénégalais mënti nekk, fépp foo xam ne tey jii bureau de vote mu ngi fa pour un Sénégalais, yaakaar na ne jël nañ bépp précaution bu ci war, daal di koy jël, daal di koy teg. Ndax xam nga lan la ñuy bañ? Classe Madiambal Diagne gii, classe Madiambal Diagne gii la ñuy bañ mu génn naan waaw di élection yi lii dañ koy yàq, dañ koy salfaaje, lii ak lii.
Léegi à quelle fin mu jël vidéo le président Diomaye Collé ko ak élection yi ni élection, te loolu mu ngi ko waxee woon ca mars la ko waxee woon.
Ah. Loolu ça n'a pas besoin. Salteel li nga xam ne mooy liggéey direction générale des élections.
Moom Madiambal talul dara, du tal seen liste bi Jàmm ak Njëriñ bi nga xamante ni man maa ngi dégg fépp ñii naan votel naa kii, votel naa kii, mais ma ñoom dégguma leen. Au moins jàmm Jean Paul Dias papam, Barthélémy Dias papam génn na sax wax ci ñoom, mais ñoom Jàmm ak Njëriñ suba ba léegi gisaguma ñu def benn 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 déclaration. Ñoom du ñu génn wax ci loolu. À quelle fin mi publier ay vidéo président, lu toll ni président de la République, nga jël ay vidéo am di ko collage naan ci jamono ji la ko wax, alors que ni loolu passé na ba ki nga xamante ne mooy Elimane Ndao, nekk correspondant bu France 24, dem di ko démentir ba pare naan ko mag bu toll ni yow ak âge bi nga am ngay wax wax yi. Donc Madiambal, toi aussi, voilà, bul def loolu, parce que actuellement dañu talul tourner autour du pot, parce que là je vois que ni dañu bëgg a orienter xelu Sénégalais yi ci li Madiambal Diagne wax.
Dama ne
Te fi ñu toll nii tolluñu loolu. Comme kay ba campagne jotee campagne ngeen, ba saaga jotee saaga ngeen, ba wax xasta jotee xaste ngeen. Fi ñu toll nii nag, Sénégalais yi ñoom ci boppam ñooy wax, yéen na ngeen a war a noppi, ñun ñu juger leen. Ci nan lañ leen di juger nag? Ci élection yi, ci vote yi lañ leen di juger. Actuellement man bu ma doon may yow, du ma fi indi benn polémique jëm ci yow ci sa bopp. Bu may indi polémique, damay indi polémique ci coalition bi nga xamante ni wala sax ci seen liste boobu di Jàmm ak Njëriñ. Mais nag laa moom Madiambal duñ la ko may, parce que président tey gis nañ ko, accompagner nañ ko, ñun waa Allô Sénégal gunge ko ba mu dem ci bureau de vote am, mu voté, def déclaration kilifa. Parce que boo déggee Bougane Gueye Dany sax nangu na ni le président déclaration kilifa la def, déclaration uufat njabootam, dajale njabootam. Donc yow nag boo jëlee ay vidéo dem di ko teg ay yeneen vidéo yoo xamante ne waxoon na ko bu yàgg, nga di ko indiwaat, c'est parce que da nga bëgg a yee fitna. Te fitna nag, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii dañ koo talul. Bàyyi ñu rek ñu choisir suñu ay député du peuple.